Maggi moo leen di may kooru biddéew.
Yow Germaine, yaa ngi fomp fii, defaroo sama néeg.
Defar naa sa néeg bu yàgg.
Sama néeg di nga ko defar attaay bee tuuru ci démb ba tey. Duñ defar dina mel noonu. Ah. Yow laay waxal nga mel ne kii di ko puusal sama kanam man. Invisible la, puusal puusal, damay seetaan télé.
Yaay, nee ma puusal rek, mais bu ma yuuxu.
Ana yuuxu ba? Yow man ngay tontu. Yow laay waxal, puusal sama kanam.
Yaay, damaa bëgg nga xam ne man liggéeyalu ma la. Man damay daan sama doole, fayoo ma weer bu dee.
Yow maa ilif ki lay fay. Yow kii yabu ma. Yow laay waxal. Yow man ngay tontu.
Boo ma yuuxoo yaay, ma tontu la. Damaa sonn ci yow.
Yow yaa may wax lii. Tegal nga dem sa yoon. Sa gàttaay na naqar.
Bi yow boo de.
Wuyu kii ndax dañ ko yabal ci man.
Waaye yaay, lan moo xew?
Ci lan?
Ana Germaine?
Germaine li mu jàng la doon tari. Mayoo ma respect. Germaine du ma may respect. Defaral sama néeg mu ne yaa ko de bu mu defal sama néeg. Nay bàyyi néeg bi ma koy defar. Fii may waxe rek Germaine yëkkati ma ba ci kaw moo ma dëj fii. Li muy gàtt yëpp doole kese la yore. Lu waaye ren di nag sa loxo lay naaj.
Germaine.
Biddéew.
Lu xew?
Biddéew, mère bi moo ne naa bàyyi.
Bàyyi?
Loolu moo tax ma woo la téléphone. Yow laa doon xaar nga ñëw. Defaral naa la yëpp.
Moom moo la wax nga arrêté?
Waaw.
Léegi xam nga nu ñuy def, ah? Dangay ñibbi ba suba, dinaa la woo.
Waaw.
Amour.
Waa chéri, wàcc nga?
Ñëw liggéey bureau ba pare bëgg ñëw liggéey ci kër gi.
Gis nga de, dama parewul woon nu may def. J'étais obligée tey ma ñëw ci kër gi.
Lu xew?
Yaay ak Germaine ñoo jote encore.
Jote?
Jote de.
Lu xew?
Xawma lu ñu xewle, waaye de jote nañ ba yaay ne ko mu dem.
Non non, déedéet. Yàlla moo ko war a mu koy wax muy ñibbi. Lu Germaine def?
Chéri, xam nga ni bu baax sa yaay dafa metti nekkal.
Bébé, yow mi yaa compliqué. Yow mi yaa dul muñ.
Ah.
Non, da nga war a muñ. Da nga war a muñ, def effort. Yow kër gi Non non, muñoo, parce que doo muñoo, problème yëpp doom ci kër gi.
Man muñu ma.
Yow yaay gérer kër gi, yow yaay fii nekk. Yaay borom kër gi. Problème yëpp yaa ko war a bañ.
Maas, man ci muñ rek laa dëkk.
Non non non.
Nga may naan mënuma muñ.
Déedéet, comme lu yëpp am ci kër gi. Yaay.
Waaw Maas.
Dama bëggoon ñu waxtaan yaay.
Waaw, maa ngi lay déglu, bu dee jàmm la kay.
Jàmm la rek. C'est juste que fan yii dama remarqué ne kër gi dafa bëri coow, bëri wax ju sew, jàppal diw, bàyyil diw. Instant bi yaay, wax jooju ne moo commencé sonal, commencé ma indil ay problème. Damay dem sax ba fi may liggéey, bëgg liggéey duma mën a concentré wu. Sama boss chaque jour damay reproché loo xamante ne c'est inutile, loo xamante ne man mënoon naa ko bañ, loo xamante ne man daaw ma ko def. Ay problème manquement, des fois sax damay bëgg bind 5, juum bind 50. Xaalis bi may réeral instant bi am naa ay charges yu bëri yoo xamante ne instant maa ko war a fay. Problème boobu yaay, mënuma toog à chaque fois fii ma sama kër. Lu fi ñëwee dama war a am xel bu dal, mais damay ñëw chaque fois jàppal fii bàyyil fii, jàppal fii bàyyil fii.
Waaw, jàppal bàyyi bi sa jabar la Maas. Su ma la waxoon boo xëyee lim may teg ak lim may def, weñ wu ci tag dee. Gis nga lim ñuy yàq, boo ko xamoon mbaa ma dencal la ko ba nga ñëw ma wax la ko. Man maay nëpp rek, yu bari maa la koy bañ a wax, bañ la teg yenn coono yi. Mais kii lu ne def nañu ko, lu ne loo xalaatul rek def nañu ko.
Li nga wax yëpp dëgg la, mais xam nga laa bëgg yaay solution yaay.
Lan mooy solution bi?
Non yaay, nga jox ma solution.
Parce que yow yaay, yow xam nga ne yow ñëw si kër gi nii, c'était pas prévu. Instant bi yaay, wax jooju ne moo commencé sonal.
Du ma ci boole wax li nga bëgg, dinaa la ko may.
Yaay, yaay, fooy jëm?
Damay dem. Ubbi bunt bi, damay dem. Ubbi, du ma fanaan. Du ma fanaan.
Yaay, foo jëm yaay?
Damay ñibbi, am naa kër.
Non yaay, doo dem de.
Damay dem.
Non, non yaay, doo dem.
Di ngeen wéetoog seen kër.
Ay yaay, yow tamit soo demee sama der day yàqu. Fii sa kër la waaye yaay, yow tam bul dem. Soo demee damay wéet.
Mais Biddew dëgg la wax, boo demee dañuy wéet.
Ngir Yàlla yaay, bul topp sa xol, toogal.
Wax ci waxul woon ngir Yàlla gi. Pare yow rek laa ci seet.
Waaw, ñëwal. Kam yóbbu sa bagage bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Ça va bien?
Ça va.
Ça va, alhamdulilah. Te man maa fi toxu si bërki dem, dama ne woon naa ñëw ziar si daal.
D'accord. Egsi egsi. Na ngeen def ak coono nag?
Ñoo ngi sant bu baax.
Ay ca leen, bismillah.
Waaw. Ah, lii moom li muy xeeñ neex na di soxna si.
Mooy Biddéew.
Baa bëgg nga supp?
Man lii laay wër.
Lii de mooy pépé soupe de poisson.
Man ne lii dafa baax ci yaram. Gis nga ñeex mi soo ci guuxee, sa biir yax yi lay dugg. Waaw, kii de xaaral ma ñëw guux ci guux yu am solo.
Te ñu laa wutal kook bokk.
Ah soxna su boobaa doo ko rëccu de.
Lekk leen ba suur.
Maggi moo leen doon may kooru Biddéew.